Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Àdduna dañuy xaar ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci question bi.
Bombardier, bàyyi ñu ñëw taxawal.
Sama première question mooy Diène, ñu gis ne da nga jógee ci défaite yaag Zarko, ñu am ay proposition yi ñu la tegaloon, ku ci mel ni Liss Ndiago, nga bàyyi combat boobu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Choix bi lan la? Da nga jàpp ni Fils de Balla moo gën a diis wala Diène dafa am lu mu bëgg a wane ci combat bi moo tax nga jël choix boobu noonu?
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si Yonent bi. Waaw, di sant suñu ñaari waajur, di sant quartier bi ñu nekk nii. Waaw, muy suñu quartier bi nga xam ne fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Vraiment, te ñoom chaque jour ñu woon ñu ko quoi, parce que heure bu ñu xewlee rek booy woon ñu ne carrément yow saa yow jugee ñu jóg. Kon booy dama leen di sant, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay si man quoi. Man it di leen yëgal ne bu may rey sam bopp rek yéen a tax. Waaw, di xam nga di jégalu koñ bi yëpp nag si coono bi, di jégalu gaay si buuxante bi. Waaw, xam nga avant tout dama bëgg daal, xam nga gars yi nañu tàcc Baba Diaw daal. Baba Diaw taxawaayam si ñun daal vraiment. Waaw, na ko gars yi tàcc vraiment, parce que bëgg lu dul lu neex quartier bi, te xam ne Diène bu amee ndam, xam nga quartier bi day gars yi dañuy bëgg daal vraiment. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama gars yi ma àndal ñëpp, di nuyu waa écurie Soumbédioune tamit, gis naa seen taxawaay, mbër yëpp gis naa seen taxawaay si ñun. Xam nga di sant Yàlla, di yaakaar Yàlla, di ko doyloo, waaw, di ko wóolu daal. Waaw, xam bu loolu jàllee nag sa question, man mën naa ne li may wax rek du ma seex ñëwaat. Li jàll si ginnaaw, tourné nañ page boobu, loolu mu ngi si ginnaaw. Dafa am beneen Diène bu ñëw bu bees tàq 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 tàq. Waaw, noonu la demee. Li ci ginnaaw fàtte naa ko, victoire yeeg défaite yeeg yëpp jàll na si ginnaaw. Bii beneen Diène la bu ñëw bees. Waaw, Diène new look is here daal. Waaw, kon mën naa ne bi mooy sama premier combat. Musuñu bàyyi te duñ mës a bàyyi. We never ever give up. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Never ever give up.
Why you say that, nigga?
Because like God is on your side.
Waaw, baax na, waaw. Waaw, may ñu dégg, waaw, may ñu dégg après nga aja aja aja.
Never ever give up.
Never ever give up.
God is on your side, you cannot lose. Are you listening to me? Waaw, maa ngi profité di nuyu tamit waa 5-5, ku ci mel ni Fallou Faye ak tim bi, xam nga ñoom Ela gaa yëpp, gis naa seen taxawaay. Heure bu ñu xewlee dañuy ñëw jàpp si. Waaw, mooy Diène bu bees tàq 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 mooy ñëw incha Allah, te le 12 yàggatul.
D'accord.
Dugal question.
Nga wax léegi léegi. Beneen bi mooy Diène dafa jël Fils de Balla dem préparer ailleurs, dem Casamance, dem Lac Rose. Choix yooyu nga def par rapport ak Diène bi nga xamante ni moo doon préparer ci combat. Léegi beneen bi mooy gis nañ tamit état physique bi, volume bi dafa yokk. Lan moo tax loolu? Adversaire bi la wala da nga jàpp ni combat bii nii dafa nekk combat bu gën a am importance sa carrière, comme que dañu ne Diène new look?
Waaw, damay profité di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax. Xam nga surtout waa Ziguinchor, Kolda, Sédhiou. Ziguinchor gis naa niñ ma taxawoo daal, jàpp si bu baax a baax. Falaa dem waajal pare ñëw tàkk rek, xam nga baaba jël ñu yóbbu ñu regroupement, loolu laa fekk. Vraiment ñu liggéey, xam nga dem Kër Ndiaye loo tamit làqatu fa liggéey ak suñu coach. Vraiment di nuyu waa salle Dabakh fitness yëpp. Waaw, ak waa Cité Dabakh ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Waajal man ci ay loxo laa nekk. Yàlla xam ne nit ñi ñoo naan Diène yokku na wala yokkul, man bàyyi ma ci loolu xel. Li am solo mooy li may liggéey ba incha Allah bu dimanche loolu fay ma ci kàttanu Yàlla.
Mais état bi nga indi ak état bi nga bëre woon ak Zarko dafa am différence.
Waaw, c'est normal. Loolu jàll na quoi, bëgguma duggaat ci ay détails. Ndax li may wax rek, tourné naa page boobu, page boobu tourné na instant yi. Fils de Balla moo jàmp, moo taxaw. Te liggéey nañ loo xamante ni incha Allah bu dimanche Yàlla nañ may ndam ci kàttanu Yàlla.
Sànq bi Diène dugg see ba daw dongalil, rawatina ñi nga xam ne ni seetaan nañ leen kontaan, dañoo ne seen xel dafa dal ndax dañoo gis Diène bi nga xam ne dafa bëri woon ak Modou Anta, Diène bu vif, Diène bu explosif. Est-ce que Diène da ngay confirmer loolu say supporters yi nga xam ne ñoo la war a topp le 12?
Waaw, supporter li may wax, ñoom xam nañ kan mooy Diène. Waaw, moom xam nga jàmm bu amee rek jàmm am incha Allah le 12 si kàttanu Yàlla. Fils de Balla bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan.
Diène, Fils de Balla ngay wax, Fils de Balla ci tolluwaay bi, Fils de Balla ci taxawaay bi, Diène mu ne daf koy duma, daf koy daan, parce que da ngaa dugg seen kër am loo fa def daan Youssou Ndour, nga ne bii mooy gën a yomb. Lan moo tax nga ne bii mooy gën a yomb?
Non, moom li ma ko waxoon rek laa koy waxaat. Bu mu ñëw ba làmb ja di indi ay naxante, man ak moom yëpp dafa am fu ñu jógee, làmb yaakaar ñu am fu ñu war a jëm, comprendre nga? Kon làmb ji du làmb naxante. Na ñëw dëggal boppam, ma dëggal sama bopp, ñu bëre jóge fi. Loolu moo fi am, amul leneen.
Mais Diène, Diène, lenn jaaxal na ma, Diène ak supporter yi. Diène, da nga jóge sa combat Quench.
Dëgg la.
Mu match nul, xale yi gën a ñëw sa diggante ak Modou Anta, sa diggante ak Zarko kazalika, xale yi amul leen metti loolu. Mais tey ñu gis Diène saa su jógee rek xale yi duñu mën a téye seen bopp. Sa diggante ak waa Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, lan la?
Waaw, li may wax rek,
Waaw, ñu déglu.
Li may wax rek, li may wax rek mooy ñii toppewuñ ma làmb.
Gars yi, ñu déglu, ñu déglu.
Ñii man ak ñoom du làmb. Déedéet, toppewuñ ma làmb, avant làmb la. Te làmb day jeex, man ak ñoom dañuy continuer dund.
Te dama jaaxal, ku nekk xam nga turam, mun nga xam mun nga.
Waaw, li ma lay wax rek, man nante yi ñoo may topp. Waaw, nante yi ñoo may topp, gën la undu, gën la kilin.
Lamb ji maa doon pression. Afia war a bëre, Gris war a bëre, nga war see bëre.
Ndam rek, 9 points yi gars yi dañu ko laaj, day ñëw incha Allah. Waaw, maintenant nañu ñëpp am ndam daal, ñëpp am ndam. Waaw, di kontaan ci booy bu baax a baax a baax.
Dugal question.
Di nuyu ñëpp aussi ñu may ñaanal. Di nuyu sama mbokk séeréer yi, fogole séeréer maxey simna nuun, njoka nuun o njal, xoya nuun no njom nem jeg no njom nem reta dimanche. Nu ñaananam a paax um jego saaw inchallah. Di nuyu waa Mburaay séeréer aussi, di nuyu sama sang sang ñaan.
Après di ci ñëw.
Xam nga di ko sàkk si moom ñaan daal, di ko tàllal loxo bu baax a baax a baax.
Après nga tëjee ko. Aja du question.
Gannaaw bi ma la nuyoo, ñu ci bàyyi dañ doon gis Diène kenn dañ doon wax paa bi moo koy téye combat bi. Ñu remarqué ne ñoo nañ ci point presse bi bay waaye ñibbi, gisuñu paa bi. Paa bi daal pare pour bàyyi la nga def li nga bëgg a def, wala boo naka daan bëree noonu ngay continuer ba léegi?
Waa dëgg la, di kontaan ci question bi sax. Xam nga paa bi xam na ne képp ku wax loolu rek yow bëggoo lu dul xam nga luñ jëmale kanam. Comprendre nga, moo tax yu bëree bëri sax dafa effacé. Mais li may waxoon rek, li may wax noonu, ma non non, écarté du si mës a am. Moom mooy original bi, man maay photocopie bi. Comprendre nga, moom da leen may loolu rek, comprendre mais mu ngi dans l'ombre quoi. Waaw, mu ngi dans l'ombre. Waaw, dafa loolu rek, comme que nit ñi loolu lañ bëgg.
Mais maa dina ñëw stade.
Te yéen ma moo tax. Waaye déggoo ma xanaa. Kooku mooy man, maay moom, mooy original bi laa la wax.
Lépp moom.
Te li may wax rek, làmb ji du foofu.
Waaye du foofu.
Man maay dugg ci géew bi quoi, man la. Waaw, Diène la quoi, mooy dugg ci géew bi. Kon li si des loolu yëpp mu ngi ci ginnaaw.
Diène.
Waaw.
Dañuy gis chaque fois Fils de Balla day insisté na la paa bi bàyyi.
Waaw.
Parce que bëggul lamb ji jeex lay di am.
Waaw, dëgg la. Non, moom bataille psychologique lay wax. Te li may wax rek, gii bii mentalu góor Yàlla bi la. Comprendre nga? Ñun wax yooyu yi muy wax yooyu yëpp dérangé wuñu. Li ma koy wax rek mooy na dëggal boppam. Man benn kàddu boobu rek laa koy wax. Bañ a ñëw taxaw fële di teg xel naan damay xaar Diène ñëw wala dara. Déedéet. Waaw, gars yi dañu yaakaar dafa am fu ñu jóge, man ak moom am lu ñu war a wone. Kon li muy wax daal na ko dëggal.
Mais bu ñëwee ci biir géew bi, dañ doon gis Diène bu agressif, bu agressif. Diène.
Waaw.
Dañ daan gis Diène bu agressif. Bu arbitre sifflé.
Dëgg la. Waaw.
Diène teg tànk dox sa kaw, duma la gauche droite, agressé la.
Waaw.
Mais certain moment Diène bi ñu gis day taxaw di lewaatoo, ñu bàyyi sax nee na loolu moo kay moo yéexal carrière. Est-ce que combat bi mën nañ xaar Diène dox ci kaw Fils de Balla, gannaaw moo la ëpp relance sax, est-ce que mën nañ xaar Diène dox ci kaw Fils de Balla, xeex ak moom duma?
Waaw, li may wax rek, làmb ju ne ni mu war a demee lay demee. Bëree naa noonu amay ndam, bëree naa ci, xam nga leneen fekk ma ci. Kon sant Yàlla, tourné nañ page boobu. Daf mel ni li ma la wax sànq déggoo ko, Diène bu bees tàq mooy ñëw. Waaw, new look bi mooy ñëw, beneen Diène mooy ñëw. Te incha Allah Fils de Balla taxu ñoo jóg. Dafa am fu ñu teg suñu bët.
Waaw, roi des arènes dañ ko war a indi dugal ko fii, gars yi bëggee. Yàlla xam na ne benn ambition la am ci làmb muy loolu. Incha Allah, te loolu foofu laa visé bii nag lay commencé. Waaw.
A jili.
Waaw, ñu ngi lay fay jili. Waxal bu baax, waxal bu baax jili, jili.
Gars yi déglu leen ma ndax moom bu mën a déglu waay.
Dégguma ko waaw.
Dama dem Géejawaay open press Fils de Balla.
Waaw.
Géejawaay gépp génn dooleel ko ànd ak moom.
Waaw.
Ba ci l'empereur des arènes. Tey ma ñëw Medina gis Diène Kaïré muy ñëw solu soldat kàggulu, loolu lan la?
Guerre lañ jëm.
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, li ñuy wax rek laa lay wax nii. Bu doon tey, bu doon guerre lañ jëm, ma ne pare, damaa pare pour joxe sama bakkan moo tax. Yàlla xam na ko, damaa pare pour joxe bakkan bi. Boo gisee solim bi yëpp du loolu. Fi ma jëm la, man taamu ma sax di wax. Mais combat bi daf maa jaral, daf maa jaral. Waaw, li si des nag tenue bi moom, loolu nañ bàyyi xel mu liggéey ci quoi, mooy loolu.
Ma laaj ko, ma ne ko Fils de Balla ki ngay bëree doomu champion.
Waaw.
Te am na lu mu liggéey ci làmb, mu ne man du ma doomu mbër waaye doomu mbër yabuma. Lan nga mën a wax ci loolu?
Ah waaw, loolu na ko wax ñi ko yabul. Man ak moom, li ma ko waxoon rek, góor balaa nga kaa yab da nga koy ñam ba pare. Waaw, te man ak moom incha Allah dimanche bu jàllee moom dina ma nawloo incha Allah.
Gëm ko mooy nga taxaw dëggal sa bopp. Une fois arbitre bi mu dagg jàng yi toog sa kaw buur la tegi fële.
Waaw, moom li ma koy wax mooy na dalal xelam. Man dinaa dëggal sama bopp, na dalal xelam. Waaw, incha Allah. Lu mu yaakaar rek na ko indi si kàttanu Yàlla. Waaw.
Ku nekk benn rek, yéen ñaar benn benn mu jeex. Ku ne benn rek.
Waaw, léegi léegi Diène dafa am loo wax nga ne Diène diwlu te sama bët dafa am fu ma ko teg.
Waaw.
Muy ci roi des arènes.
Dëgg la.
Ñu gis ni que le roi des arènes Modou Lo bi nga xam ne nii jëlee na roi bi ne xale yi laa bëgg bëre.
Waaw.
Diène dafa ne na ma xaar. Est-ce que Diène mi ngi ci logique boobu noonu mu waxoon ba mu tax tey jii nii mu jàkkaarloo Modou Anta effacé ko combat moom Zarko mu ñëw ci bëgg rattrapé wu ci Fils de Balla? Est-ce que Diène mi ngi ci logique boobu?
Waaw, li ma waxoon ambition boobu ba ma xëyam boobu taxaguma sax ngeen ba bëreeguma. Te tey la fi gën a ne bu mu amoon lu may dute ci loolu ne mun naa ko nekk wala mun ma ko nekk, ma dem nekk ci leneen. Mais tey laa ko gën a gëm, tey la fi sañ-sañ bi gën a nekk, tey la fi kattan bi gën a nekk, tey la fi bëre bi gën a nekk, lépp tey la fi gën a nekk.
Kon ki nga yor na la boole ci liste xale yi mu war a.
Ah waaw, te tamit Fils de Balla moo tegu ba ma génn ci moom incha Allah rabbi.
C'est bon, Fatma, aja dernière question.
Diène, combat bi muy yow ak Fils de Balla dañ leen defet interdit yéen ñaar. Diène doon def benn exploit à un moment donné, def benn stand-by, ñu ne dafa xaw a tardé. Combat bi ñëpp di la xaar. Kon li nga wax rek, Diène ñëwul. Est-ce que tey bu arbitre bi sifflé, ndax gis nañ Diène su jàppee macha Allah, ndax ñu ko def ñëpp, Diène day cabaxal, Diène bu jàppee wane boppam. Est-ce que Fils de Balla bi nga xamante ne moo la prolonge day jongle tey combat boobu noonu, ndax dañuy Diène ba mu nekkee xale ba tey dañ koy gis mu xeex, mais mosuñu koo gis mu wane boppam xeex daal. Est-ce que tey combat bi mën nañoo gis benn exploit boo xamante ni extraordinaire ci bëre ak ci xeex pour weddi tuuma?
Waaw, dëgg la, li may wax rek mooy dimanche yàggatul. Dimanche incha Allah yàggatul, quelques jours a ci des si kàttanu Yàlla. Loolu moo ëpp solo. Di woo ñëpp, di profité di woo quartier bi yëpp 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 yëpp. Waaw, xam nga di leen sant, di leen gërëm si seen taxawaay. Man xam naa fi ngeen ma teg, surtout ñi ma bëgg nag di bëggee ci yéen. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Maa ngi ñëw di leen sant, di leen gërëm, di sàkku aussi ñaan bu baax a baax a baax a baax si kàttanu Yàlla. Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, comprendre nga, Soumbédioune, maa ngi woo ñëpp, géej mool yeeg ñëpp maa ngi leen di woo incha Allah. Waaw, di woo booy mécanicien yi nag, surtout mécanicien yi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw, xam nga convoi avec ñëpp, cité Asecna, Derklé, cité Marine, Castor, Xaar Yàlla, ñëpp maa ngi leen di woo ba Grand Yoff, Liberté 6, xam nga bàyyiwuma kenn.
autorité yi,
Autorité yi nag gisaguñ kenn. Waaw, gisaguñu kenn te booy ñu ngi leen di xaar, gisaguñu kenn. Baba Diaw moo ci nekk di jógoo ko daanu ak xam nga ñenn ñi ci nekk di jàpp ak Ousmane Sy. Xanaa Ousmane Sy moom côté boobu suñu xel dal na moom, nee nañu bolog yi dina ñëw comme dab. Waaw, kon loolu xam nga ñëpp daal dañ ci jàpp incha Allah. Waaw, waa Njaareem tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax.